Commune bu Rufisque Ouest, ay conseillers lañ ñoom ñaar, Yagbo ak Yaxara Waré Ndoye. Tribune yéene kaay.
Waaw.
Ak lajjate la ñu gis ci recours ñoo lànk. Démb xibaar ba rot na jëm ci datub élection yi nga xam ne daanaka warees nañu ko mën a jàpp. Tribune yéene kaay ne doxalinu Cour suprême, ndax tontu bi ñu andi li ma ci jàngat moo di couplage. Dañuy boole élection locale yi, législative yi, maanaam gox-goxaan yi ak député yi, tànneefu député yi, dañ leen di boole def leen benn. En tout cas xel loolu la daj ci Tribune yéene kaay, ndax nee na waa Cour suprême lu ñu wax du ñoom ñooy jàpp date. Ñoom amuñu droit jàpp date, amuñu droit wañ loxol nguur gi, njiitu réew mi, ngir mu jàpp date. Il faut ñu xamee ko noonu. Le juge évoque donc dans sa décision les dispositions de la loi sur le mandat des conseillers. Kon xalaatu maanaam avis Conseil constitutionnel bi sur le couplage des élections est annonciateur de la dissolution de l'Assemblée nationale. Kon mën nañ xaar à tout moment ñu daaneel Assemblée nationale bi, tas ko, parce que nag yenn député ni ñu leen di fay nii sax yàq la, jël suñu xaalis di leen jox, ñu mel ne ay influenceur topp dëkk bi di wër rek. Amul sens.
Influenceur kay.
Mais justement priorité bi, Mame Mbaye, mooy def référendum, xool ni ñuy tabbee sax député Sénégal yéen.
Mais il faut ñu xoolaat ko.
Waaw, loolu moo doon priorité bi.
Am na député boo xam ne bi ñu ko falee si lañ ko gëj a gis, kenn gisatu ko.
C'est ça, oui.
Député yoo xam ne dañ leen di fal, dootoo leen gisati.
Loolu la ñuy tuddee reprofilage.
Nguur gi fi ñëwaat indiwaat assise politique.
La même chose.
La même chose, mais les sujets dëgg-dëgg yi ñu war a
dëgg de fond.
Duñ ko
duñ ko waxtaan.
Fond.
Loolu daf ko yàgg def.
Représentant du peuple.
Oui.
Yow ñu andi la sa Assemblée nationale ba am loo fa peuple bi benn njariñ.
Oui.
Benn nit lay topp, lu mu wax loolu la, lu mu waxul, bu ne waaw na ma ne waaw na, bu ne tooy na ma ne tooy na. Jàmbatu yow sa askan fa nga dëkk. Yow zéro, xamoo si dara. Yow fa nga dëkk nii, yow député fa nga dëkk, yow la ñuy jàmbat xamoo fa dara.
Waaw, am na député yoo xam ne sax xamuñu leen seen gox.
Xam ñu Leen falee sa la ñu jóge sa gox ba ñëw Dakar Njaay fii ut fi benn
Xamuñu leen.
D'autant plus que vous avez un président illégal.
studio. Mooy li nga doon wax démb.
Ouais.
Nee nañ Assemblée nationale boo xam ne président ba fa nekk, wax fa dëgg na nu ko fa tegee moom, wax fa dëgg mën nañuy jàpp ne tegu na si siège bi ba léegi. Kon nag ban assemblée la ñu am?
Yéen département Tëngéej ñaar député ngeen am.
Am nañ fa ñaar, Bougar ak kee, non ñett. Bougar am na benn daam bu dëkk jokkul man.
Ah, benn
Gis nga benn daam, yow sax xamoo ko.
Ah.
Yow sax xamoo
ko sax, parce que député yi Yàlla xam na ne.
Ça c'est
Te ni nga ci mel bëri nga ci ay morom, leer na ma leen ne bëri nga ci ay morom.
Mësuma leen gis. Sama député yi nekk Tëngéej mësuma leen gis, ñaar la, Bougar ak benn soxna defe naa, mësuma leen gis.
Bëri nga ci morom.
C'est pas parce que mësuma leen gis moo tax liggéeyuñu, mais amul benn écho bu ma dégg ne wax nañ ko fa lu jëm Tëngéej. Xaw ma leen. C'est pas parce que xaw ma leen nag moo tax liggéeyuñu, mais waa Tëngéej ci boppam xam nañ ne suñu député yi liggéeyuñu.
Mais tey ni mbay mi yàqoo nii, maa ngi fàttaliku temps Abdou Diouf boobu xaay lañ am na paa bu ñu naan Socé Niang ña Diourbel, mais ministre Abdou Diouf yi bu ñu daan ñëw nii agriculture daf leen di dal ci bay bi, te pourtant il est du PS. Loolu dëgg-dëgg xam nga loolooy député, xam nga. Même boo nekkee parti pouvoir.
Député Da ngay représenter sa gox.
Voilà. Wala benn secteur.
Waaw, wala benn secteur.
Tey artisan yi waroon nañ fa am na ku nekkoon candidat ki nga daan faral di wax ni artisan yi mujjul jàll.
Waa kii Bamba Sow.
Bamba Sow.
Bamba Sow.
Xam nga Bamba Sow.
Au moins bu demoon assemblée.
Voilà.
Dina représenter artisan yi.
Di wax artisan yi. Voilà, très bien.
Waa am na nu mu tudd, xam nga nu mu tudd. Kiiwam bi artisan yi, Bamba Sow design.
Oui.
Mais loolu la. Da ngay représenter benn secteur.
Mais loolu la.
Mballo Dia Thiam mii bu demoon Assemblée nationale, dana fa am njariñ.
Oui. Mballo Dia Thiam santé.
Dafay am njariñ.
Dafay am
Da ngeen di jël ay nit ngeen ñoo xam ne da lay wane yéen a ngi leen di gis ni ñu porté combat liggéeykat yi. Waaye RTS yi xam nga nu ñu tudd rassemblement boobu.
Babacar.
Ñooñu bu ñu demee assemblée dinañ am ku ñu représenté, dañuy représenté liggéeykat
Mais bu ñuy def le code des investissements, le patronat am ay nitu patronat bi yu fa dëgg yu fa nekk porté.
Waaw,
Bien vrai que ay Anta Babacar Ngom a nga fa, mais ñeneen nekk fa porter les récriminations du patronat.
Député yoo xam ne dara.
Waaw.
Dara seen poche.
Mooy li ma la wax, reprofilage la. Mooy les profils, il faut travailler sur les profils en fait.
Reprofilage Si si, moom lañu soxla.
Mais ñi ngay wax nii le profil là, c'est du grand n'importe quoi.
D'excellents profils.
Ñooñu toog ak maître Aïssata Tall Sall sax day tax ñu xeebloo ñenn ñi.
Mais li ci politique moo ko yàq.
Ba pare boole ak benn peeru réewande goo xam ne gi.
Et le mode de désignation Parce que
Réew. Réew.
Benn peeru réewande goo xam ne gi xam nga.
Hautain. Hautain.
Ay liste yoo xam ne da ngay toog ba à la dernière minute ñu rocci Fofana dugal nang ko.
Xoolal loolu.
Loolu amul benn sens. Donc il faut que tamit mode de désignation mu nekk compétition, xaw ma primaire lay nekk à la base. Ñu dem compétir foofu noonu.
Ah, kenn xamul assemblée Puccoxoo dëgg. Looloo sabab nag Alioune Badara Dieng mi taskatu xibaar la fii ci D-Média nee na ndaw ñi fii ci réewum Sénégal, wax fa dëgg nañu bàyyi xel njàngalem suñu kilifa diine yi, ñu war di ko mën a jëfee. Parce que loolooy suñu problème. Dinañ dégg.
Wala dëgg de.
Xale yi dinañ dégg kilifa diine lu ñu wax, waaye est-ce que dinañ ko jëfee? Xale yi da nga ñuy utiliser ci réseaux sociaux yi ñooy saaga.
Mooy li doon waxtaan démb rek.
Gisoo fan yi ni ñuy def Fan yi ñu ngi rànganti ko waat.
dégg.
Ñooñu ñooy saaga suñu kilifa diine yi ndax lan? Seen leader politique tax ñuy saaga kilifa diine bi nga xam ne yow bu wootee nga dem. Waaw, loo fay defati?
Bu fekkee kilifa diine bi bu wootee nga dem ba pare, bu ñu la saagal nga saaga ko, loo fay defati?
Waay.
Kii nu mu tuddati, waa ju ñu doon saaga fan yële, non te mu sant si.
Ki ñu doon saaga.
Du tuddul kii, tuddul.
Moustapha.
Moustapha la.
Moustapha la.
Non, waxuma boobu moom Moustarchidine de.
Ah d'accord.
Déedéet, fan yële am na kuñ do ba taalibe mi génne ku saaga suñ sëriñ dinañ la fekk sa kër.
Waaw.
Waaw.
Saaga fa la dakkee.
Doomu si doomu maam Abdou Aziz.
Doomu am
Mais fii nii sëriñ buñ fi saaga, say taalibe toog di xool loolu yéen la engagé.
Ñoom la neex.
Parce que man du ma am sama pas-pas nga di ko saaga, ma toog di la seetaan. Ku toog di seetaan sa sëriñ ñu di ko saaga, nga toog di sëriñ ba ko ay mbokkam waxee ak ay taalibeem.
Ah, doy na waar de.
Fa la saaga yi dakkee.
Fa la saaga yam. Waaw, conférence de presse lañ def koy tegale ko.
Ne ku saaga suñu sëriñ sa kër nañ lay fekk.
Def ko Dakar, def ko Thiès, Tivaouane.
Fa la jeexee, fa la dakkee.
Mais loolu la, nañu waxante dëgg. Las Badiane, jërëjëf, nee na Rufisque ne peut avoir un député plus légitime que toi. Wax nga dëgg, man fi ma nekk nii rek maa ngi sama assemblée, chaque jour ma défendre leen.
Waaw, bis bu ne, bis boo yeewoo kay.
Chaque fajar ma jàkkaarloo ay ñaata sénégalais.
Nga jàkkaarloo
Objection.
Di leen wax jàmbatu waa Tëngéej.
Objection.
Su ma demul assemblée nationale, maa ngi si assemblée nationale.
Las Badiane, objection.
Di
Non, amul objection moom, Mambay moom.
Ah, objection.
Man ma représenté waa Tëngéej fekk.
Waaw.
Seen jàmbat yëpp day Assemblée bii, chaque jour ma défendre waa Tëngéej.
Assemblée populaire la sax. Xanaa xamoo Alamine Lo sax fii la waroon ñëw.
Fii la waroon ñu def déclaration.
Def déclaration.
Miroir day
Mais Ousmane Sonko est illégal, lan lay def ji assemblée?
Na ñëw matinal fii.
Moo ma jaaxal, loolu ma jaaxal.
Taxaw fii.
Ñu defal ko public fii léegi.
Nekk defal sa déclaration de politique générale.
Mais xam nga loolu mooy dëgg sax parce que Ousmane Sonko est Moom waru fa dem, c'est cautionner le faux.
Mais loolu ma jaaxal. Il est illégal. La fay Oui, c'est
Quand même, ça c'est pas normal.
Comme ñoom Ñoom si moom ñoo mën a ñoo mën a jox Ousmane Sonko temps d'antenne.
Warul def DPG.
Président Macky Sall def adresse à la nation, moom ñu defal ko adresse à la nation. Pourquoi pas Lamine Lo mu def déclaration de politique générale fii?
Fii.
Tribune yéenekaay. Colère de l'UDEN, ses responsables dénoncent donc la sélection des proviseurs par le ministère. En tout cas loolu moom moo leen metti. Ñoom Ansoumana Dione nag la ko metti moo di sa goxu mbaaj fee sa Ndar, drapeau Mauritanie la ñu gis muy flotté. Nee na loolu nag il faut ñu leeral ko lan moo ko waral. Waaw, wax nga dëgg nag, il faut ñu leeral ko, il faut ñu leeral loolu.
Mauritanie de moom ma ngay dem, yéen a ngi nekk fii yaa ma ne.
Waaw, ñun ñoo ngi nekk fii rek.
ma ne la ay ay j'ai parlé kii ak nangam ak nangam.
Koppar koppar koppar
Levier.
Vox Populi, la Cour suprême dafa rejeter recours bi nga xam ne ñoo lànk ñoom ñoo ko def. Yéen kaay bi daan na si ding ay précision tam am na ci waa FDR, maanaam opposition bi jëm ci seen requête sa Cour suprême. Jamono joojee nag ki nga xam ne mooy Pape Ibrahima Senghor seng sa kaw borom kiiraay mi ngay recadrer député Amadou Ba bii bu Pastef. Nee na ko wax fa dëgg, président Diomaye nag soxlawul conseil constitutionnel ngir mën a doxal, soxlawul conseil constitutionnel boo xam dañ koy jox ay ordre, déedéet. Moom Pape Ibrahima Senghor nee na loolu soxlawuñu ko. La rupture ne consiste pas à placer au pouvoir un pouvoir au-dessus des autres. La rupture consiste à placer la constitution au-dessus de tous les pouvoirs. Moom nii la gisee Pape Ibrahima Senghor. Coow li nag man dama koo ñimewul. Plainte croisée entre Abdou Abdou Sy ak Serigne
Jarul sori de.
Bàyyi ko Waaw.
Moustapha Sy. Wax fa dëgg, coow yooyu moom bëgguma ci sax.
Bàyyi ko
Di ci kii, wax fa dëgg.
Waaw.
Jaru ko nag. Ñu ni neen la. Tey man damaa bëgg nag Sidi Fagay dem ba mi ci jawar. Ah, borom bonekaar bi alkaali.
Wallaay wallaay, waaw wallaay, ah waay.
Koo xam ne kooku Dara lu ko jax.
Dara du ko dindi de. Dara du ko dindi.
Waaw, famille bi, njaboot gi benn la. Sotti si si.
Dëgg la.
Def ci si.
Waaw.
Lépp ci si.
Waaw.
La voix plus.
Suuf si, asamaan si.
Asamaan si.
Wala onze brébi naas yi.
Ah si si.
Maliki naas yi.
Kon su ma gisee nag ay coow damay tiit, damay rus. Date des élections locales, la Cour suprême renvoie ñoo lànk à l'exécutif. FDR nee na une entorse grave à une liberté fondamentale, ndax nag tëggaay élection dañ ko war a def fii ci mim réew. Wax fa dëgg neex Yàlla, quel que soit alpha dañ ko war a tëgg.
Am na ku ma envoyé contribution sànq, Sidi Ahmed Lo bu Tivaouane.
Lu mu wax?
Sunu doyen. Nee na indépendance ba 78, élection locale yi dañ ko mos a organiser à date échue. C'est à partir de 83 yi waroon am février 83, moom la ñu renvoyé ba novembre 84.
Communauté urbaine de Dakar Ko andi waay.
lañ koy def. Depuis 84 nag, depuis élection 83 84 yooyu Mosuñu respecté délai.
la commencé. Même bu 90 bi, je crois, boobu la PDS boycotté woon, je crois.
Ñu ngi noonu.
Benn yoon boobu rek la PDS mos a boycotté élection.
Yéenekaay bi di l'Observateur, déclaration de politique générale, les urgences qui pourraient donc faire de l'ombre au grand oral d'Al Amine Lo. Yéenekaay bi daan na si dig.
Ah, da cee war a wax nag.
Waaw, li mu war a wax bari.
Da cee war a wax nag.
Ah.
Urgence yi moom, da cee war a wax, foofu lañ koy xaar.
Ah waaw, li ci kanam réew li xëj na dina ci wax, xëj na dina ci wax. Source a ñëw na ci Abass Fall ba nga xam ne nee na mu ngay daaneel kër yi nga xam ne wala bâtiment yi nga xam ne dañoo màgget. Waa Malank bu Cour suprême wala Malank bu Cour suprême ak ñoo lànk Seen jàkkaarloo gi fi ñu nekk nii, Cour suprême dafa rejeté requêtu ñoo lànk. Yéen kaay bi daal na si dikk. Lii moom tës la, xam naa Mamadou Fofana na si wax. Xale yi nga xam ne ñu ngay réer jamono ji, lan moo ko waral? Psychose collective face à un phénomène mal maîtrisé. Disparition d'enfants. Un, deux, trois, ñu ne xale bi dafa demoon boutique ba wala dafa jàngi woon arabe, réer na. Lii il faut ñu wax si. Front syndical bi nag ñu ngay menacé 72 heures bras de fer avec l'État. Nañ ci teel a wax. Yéen kaay bi daal na ciy dikk bu baax a baax. La Dépêche daal di ñëw ci docteur Cheikh Diallo bu moom mooy jàngalaate ni ñuy waxee Cheikh Diallo, ah moom Cheikh Diallo nee na si le gouvernement tombe à midi, il sera reconduit à 14 heures. Kon motion de censure lu muy jariñ? Boo ko daanelee midi, Diomaye, président Diomaye bu ko neexee tegaat ko ci raay bi à 14 heures. Mi ngi yéen kaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax di Voix Plus.
Mais bu ñu wàccee, bu ñu defee motion de censure, xam naa ne ñoom yabuñu sax Diomaye bay def motion de censure. Waaw, non, moom ñoom yabuñu Diomaye bay def motion de censure. Waaye bu ñu ko defoon, Diomaye dina mën a régler waale yenn yi, ñenn ñi, yenn ministres yi nga xam te nii la Yàlla xam doy na fa lay jaaree defaale remaniement. Yenn ministres yi mu bëgg a génne, mu génne leen, tëbal assemblée bi, ñu nekk ci leneen.
Nekk ci jàmm.
Mais ñu liggéey.
Nekk réew mi daal di avancé nag, moo gën li ñuy tardel nii. Le Peuple quotidien daal dina dikk ci tenue des élections territoriales, les précisions du FDR gannaaw requête en référé bi. Ñoom nag dañoo gis ne le gouvernement a remis en cause gravement et illégalement une liberté fondamentale, muy jàppum datum élection yi nga xam ne waxuñu si. Loolu nag dañoo jàpp ne ak jalgati la. Le Quotidien yéene kaay ne fulu la ñu nemmeeku, dara leeragul ci calendrier électoral bi, ndax nag la Cour suprême rejeté na recours bu ñëw lànk. FDR ñu ngi xaar décision bay bawoo ci juge des référés. Li ci kanam raw li gët, le front social paré pour l'embrasement. En tout cas adoption bu code du travail ak la sécurité sociale moom moo ko waral. Mu ngoog Walf Quotidien dikk ci tenue des élections locales, Diomaye souverain fu mu nekk nii moo yor ay cëggali guyam, moom la ñuy xaar lu mu ci yëy wala lu mu ciy yàbbi. Sécurité sociale, le front syndical sur le pied de guerre, fës ne jàkkaarloo nguur gi, rupture la ñu bëgg ci principe consultation yi.
Pourtant datu locale yi am ngeen ko de.
Date locale Kañ la?
Oui. Ñaar dañoo wax te pourtant da ngeen bàyyiwul xel ci li ñu wax.
Joxe nañ date bi noonu.
Oui.
Ñun ñoo ci bàyyi xel.
Mimi Touré nee na le président a toute l'année 2027 pour organiser ay élections.
Donc mën na nekk 2027.
Aldiouma Sow jóge fële ne leen article 263 alinéa, je crois 3 la xaw ma. Buy wax ne cinquième année bi nga xam ne moom maire yi mën nañ kii, mën nañ yeggale ba ci cappaandaw ga doog a dem élection. Muy kon décembre 2027 mën nañ organiser ay local.
Waaw, loolu tam xel mën na koo daj.
Ñi daal dañoo jekku rek.
Jekku lay daal, jekku lay rafet jëfin moom.
Ay lay la doon.
Mais mooy sànq tamit li ñu doon wax. C'est-à-dire tamit code électoral bi tamit am na feneen foo xam ne dafa ne 30 jours avant l'expiration de leur mandat.
Avant.
L'expiration
Te boo ko calculer day nekk janvier 2027.
Très bien.
Donc ay interprétation la. Mais bon, Nañ dem élection rek.
Interprétation la rek. Nañ ci bàyyi xel, ñun daal dañ tëgg élection yi. Jeexaleex Libération ak cimetière yi nga xam ne dañ ko profané bu Soumbédioune, gars yi bàyyi ñu sax ñuy dee.
Ci Yàlla.
Te Yàlla.
Ngi déranger ñuy dee.
Allah.
Juróom-ñetti ci ay suspect teg nañu leen loxo. Jërëjëf waay, mu nga kon Simon la moo ci gën a fës ci xibaar yi.
Li gën a fës ci xibaar yi mooy góor yi nga xam ne nekk dañoo nekk ci grève de la faim boobaak léegi mu mët 2 ayubés.